Mu ñu jógee jéggi benn frontière bu ñu bokk, lu waral xiiro bi, ŋaayoo bi? Dugal ma Maroc, dugal ma Espagne, dugal ma Italie, France, Allemagne, Belgique. Immigré doon leen benn, bu leen xiiroo, bu leen ŋaayoo. Su ma la rombee nga di ma tooge, lii dafa ñaaw. Yow mi woote góor Yàlla tamat la ko su la nit rombee.
Eh Pape Aliou. Mais yow looy daw nii?
Grand, sonn na.
Mais yow xaaral ma ndox tuuti nga naan. Yow fu mu toll nii xam naa ne moom.
Grand, sonn nañ tey. Sonn nañ, gars yi dañ ñoo waajal. Dañ ñoo waajal billaahi. Grand, marché baa ngay toj. Gars yi ay ot camion police la ñu andil. Fas yi dàqante bi.
Mais policier daa ñëw sama waate rek.
Grand, nu ñuy def? Amuñu pexe. Joxe location, joxe lekk, fay courant, war a yónnee suñuy famille Sénégal. Grand, ñun amuñu pexe, sonn nañ. Fi bala ngaa am kayit ñu naan la 3 at, te mënuñoo toog grand, mënuñoo toog.
Non.
Waa Sénégal yaakaar nañ ñu ngi dund àjjana fii. Lu ne lu ne lu ne fekk na ñu chaque jour ñu ngi dàqante policiers yi. Xoolal li ma yoroon, dara jaru, sama gaayam nangu nañ seeni bagage grand.
Non, métti na trop, métti na trop, mais nag yow dallu, yow dallu, yow fu mu toll nii gis nga lii nii ñëpp a si jaar presque, boo seetloo majeure partie Modou yëpp jaar nañ si. Lii day jeex. Yow foo jëm nii sax?
Grand, kër ga laa jëm. Billaay dama sonn.
Waaw léegi yow li ngay def mooy yéegal Ma yóbbu la yóbbu.
dëkk bi ay police la. Waaw, loolu laay def grand, xam naa instant yi sonn naa trop.
D'accord, yéegal, yéegal, yéegal.
Bi ŋaayoo bi, dugal ma Maroc, dugal ma Espagne, dugal ma Italie, France, Allemagne, Belgique. Immigré doon leen benn, bu leen xiiroo, bu leen ŋaayoo, jàppante leen, jàppante leen, wooy jàppante leen. Su ma seenee may ñëw.
Allô mon ami, mon frère.
Allo, waaw Yamar, ça va, na nga def, naka Sénégal?
Ooy boy, non, Sénégal mi ngi fi, Sénégal a ngi fi. Waaw, dafa am benn nouvelle bu neex bu ma la bëgg a jox. Mooy en fait normalement d'ici ay plus tard une semaine ou bien 10 jours, je serai en Espagne.
Ah, da ngay ñëw?
Waaw, damay ñëw.
Sa waay, looy ut fii? Ah, fii de li nga fi bàyyi woon dafa gën a payoor 10 fois laa la wax. Lu mu metti woon rek yokk na ko. Ah, man de bu doon maa yow du may ñëw.
Léegi nag comme dama bëgg di gën a taxaw ci wàllu import export, donc il y a des papiers que yoo xam ne war naa ko lijjanti au niveau d'Espagne.
Yow comme Yàlla dimbali na am na loo fa monté ba yaa ngi ci jàpp ak kii yooyu. Waaw, ah, bu doon man a sa waay du ma ñëw de, fii utoo fi dara. Mais est-ce que am nga ku wóor koo teg foofu aussi boo ñëwee bàyyi sa affaire noonu? Gars yëpp ju bari defoon nañ ko, mais après affaire yi da ngay waaru de.
Mais bokkul, man ñaata at booy, plus de 15 ans maa ngi dem di ñëw, di dem di ñëw, et je suis plus au Sénégal qu'en Espagne et je travaille avec des gosses très sérieux, gosses yu baax yoo xam ne depuis des années et des années on travaille. Et puis ñëwuma pour toog aussi, dama ñëw rek pour lijjanti papier yi et puis revenir au Sénégal, c'est ça quoi.
Bu doon man la daal sa waay, ah, man de je ne te conseille pas ça. Ah, mënoon ngaa bàyyi soxna si ñëw seet si la de, moo tane de, ñëw sax ñëwaale vacances.
Bien que namm naa ko, mais du question, dafa am beneen affaire boo xam ne mooy gën a tax may ñëw, ah, comme je te l'ai expliqué.
Man kay mën naa ko daggal billet sax mu ñëw, moo gën nga ñëw.
Si c'était un problème pour jëndal ko billet, mais kooku je peux l'acheter, il y a pas de problème. Waaye yow eh wax bul bàyyi sa waxu yi ngay wax waaye.
Yow boo fi ñëwee qu'est-ce que tu fais? Te ma ngi liggéey, boo ñëw da nga koy gën a perturber rek.
Mais kooku amul lu koy perturber, bien que ma ngay liggéey, je le sais. Ba ma fa nekkee woon tam da doon liggéey et puis y a pas de problème.
Ah bon, décidé nga ñëw.
Même maa ngi en face de mon ordinateur, maa ngi ci bureau bi nii ci kër gi.
Alors fas yéene rek def réservation bi quoi.
Ah waaw, d'accord, ok.
Ok boy.
Waaw kay, ñu def noonu, ciao.
Ñu bokk benn réew mu ñu jógee, jéggi benn frontière bu ñu bokk, lu waral xiiro bi, ŋaayo bi? Dugal ma Maroc, dugal ma Espagne, dugal ma Italie, France, Allemagne, Belgique.
Yow, man ak yow yàgg nañ, te yow wax naa la à chaque fois su ñuy wax sama biir dama lay wax man caaxaan taxumaa jóg. Kon su ma sañoon nga ñaan si ma soxna.
Wax nga dëgg chérie, affaire soxna boobu ngay wax noonu tam, à chaque fois tamit mais itam loolu laay xalaat ci yow. Bu ma sañoon tamit ëllëg nga doon sama soxna, mais instant bi actuellement nii may wax ak yow nii tam sama xel nekkagul ci takk jabar. Boo gisee loolu, néegu sëy dafa doon lu sensible.
Sensible?
Oui chérie.
Li sensible kañ mooy ñaar ñi nga xam ne dañoo nekk te sëyuñu.
Waaw grand, kontaan naa tey. Tey moom danga maa bett trop, macha Allah.
Waaye gis nga de, gis nga tey daal dama xëy daal.
Waay.
Ma gis asamaan bi nu mu jaxasoo noonu rek.
Waaye gis nga.
Ma ne xam naa booy moom duñ leen jaay tey.
Waaw, gis nga noonu Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
tey moom il faut ma gis la. Mais sinon nag affaire yi nag?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Ça va, mbaa njaay mi fan yi moom yëngu?
Waaw, mais nag fan yi moom liggéeyuñu parce que boo gisee moom comme que Europe moom climat bi mooy loolu.
Waaw.
Fan yi bu commencé taw moom.
Waaw, taw yi dañoo xaw a bëri.
Waaw, moo tax fan yëpp liggéeyu moom. Maa ngi si kër gi chaque jour, maa ngi si kër gi.
Mais sinon lépp jàmm rek.
Waaw, alhamdulilah.
Gelu africain boobu ma doon gis si dëkk bi te mu doon ànd ak benn meeru tubaab nii, gëj naa ko gis trop.
Zota.
Yaakaar naa moom la, te mu dëkkoon ak benn meeru tubaab.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Kooku mère Pépi moo ko yoroon, ci moom la nekkoon. Mère boobu sax léegi dafa décédé ndeysaan.
Décédé?
Décédé na, mais bàyyee na alal ju bëri booy bi ah. Waaw, xaalis bu bëri la ko bàyyee.
Ah, moom kon xam naa moom léegi si lu mu nekk man dama ko gëj a gis, parce que dama ko doon gis si dëkk bi.
Xale bi waaw, mu ngi foofu léegi, moom moo nekk ci gàlle bi mère bi nekkoon.
Mais moom fu mu déggee wolof?
Meeram bi daf ko jëlaloon benn femme Sénégal boo xam ne moo ko daan toggal, ñu koy wax mère Anta. Kooku ab sénégalaise la. Léegi nag femme boobu ci kooku la déggee wolof, kooku moo ko jàngee jàngal wolof.
Man kay loolu moo jaaxal parce que man des fois dama koy dégg muy wax olof yooyu noonu. Man mais man kii man sénégalais la wala ban dëkk la? Te moom dafa xaw a niroog ñag yooyu noonu.
Xam na xamuñu daal man kan mooy ay parents, mais xam nga souvent meeru tubaab bi dañuy dem Afrique di adopté foofu nit ñuul xale, xam nga doomoo ko, xam naa peut-être dafa bokk si ñooñu adopté, waaw, mais xaw ma ay parents am daal.
Mun naa nekk. Ah, moom fu mu toll nii kaam kon difficile na parce que maire boobu xam naa tellement yàggoon nañ yàggaay boo xamante ne nii maire bu nee ba gaañu moom xam naa ne man dama ñëwaale woon tey pour waxtaan ak yow si benn affaire. Parce que xam nga keroog bu ma la gisee keroog xam naa ne yéen a ngi daj ay coono yoo xamante ni xam nga. Yow gisoo woon nga fu mu toll nii mën ngaa def ay quelques formations yooyu noonu yi gars yi di joxe sans papier.
Formation. Ah grand, nga yaakaar ne formation waa Sénégal nañ ci bàyyi? Parce que léegi rek avant ngay ñëw nii sama benn tante mu ma nekk nii di ma woo di ma wax affaire ay ordonnance am. Nga yaakaar ne tey jii loolu mën nañ ko boole ak di def formation?
Waaw, li nga wax ni dëgg la, mais gis nga dinaa la wax benn affaire. Gis nga fii ñun ñoo xam li fi nekk. Te gis nga àll boo fi nekkee dafa am yoo xam ne il faut nga profité ko. Gis nga man mii di wax yow, boo gisee ma la koy wax, bu may door a ñëw fii dama jaar si yu mel nii yëpp. Gars yi dañoo nekkoon di jaay, man may profité di def ay quelques formations yi nga xam ne mënoon naa ko def. Tey jii moo ma si génnee. Man maa ngi nii tey boo ma gisee tey sama liggéey day sonn ma si yenn yi te maa ngi tëral, maa ngi am li ma war a am yëpp maa ngi koy am. Mais formation yi ñoo si ñoo ma si génne fu mu toll nii. Xam nga ñun moo di des fois bu ñuy nee cëpp rek dañuy xalaat nu ñuy def ba jaay ba am wala digg. Non, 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 am na yoo xam ne boo ñëwee si dëkk da ngay ut li nga xam ne moom moo la fi mën a toog pour sa avenir ëllëg. Parce que njaay mi neex na, mais gis nga boo amee say diplôme da lay dugal si nga xam ne nii si yenn place yi nga xam ne yow boo ko amul doo ko mën a dugg. Te tubaab bi fu mu toll nii ñoom diplôme la ñuy xool fu mu toll nii. Loolu tax ma la koy wax, waa Sénégal duñu bàyyi kenn, mais am na yenn yoo xam ne il faut nga koy sëgg nag parce que da ngay xool sa avenir aussi. Sinon boo ko deful da nga koy rëccu. Boo xasee ba am kayit fu mu toll nii am na yenn yoo xam ne doo ko mën a ci tal, mais instant bi nga ko mën a même sax bu fekkee ne sa njaay mi doo ko bàyyi carrément, Mën nga nekk di xëy di defi formation, si ngoon bi ngay dem dàkk, xam nga, am loo ngay ut loo am.
Comme li nga wax rek, toog xaalis neex na, mais benn instant kenn ku si nekk sa avenir ëllëg nga war a gën a suuraale.
Te gis nga, dinaa la wax benn affaire de. Man des fois damay dox si biir dëkk bi di gis ay paa yoo xam ne paa yu màgget yoo xamante ne nii, lii ma lay wax nii, bés boo amee këyit bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, jéem a dem liggéey, bàyyi njaay mi. Parce que fii da ngay gis moodu yu bëri dañuy ñëw topp njaay mi rek. Te gis nga kayit yi ñuy jox, dañ ñu koy loué, may ñu ko de. Kayit boo gis un an bu nekk war naa am 6 mois yoo xam ne da nga ko war a verser. Te gis nga versement boobu perte wuñ ko, parce que boo demee ba retraité da ngay am loo xamante ne nii da nga koy mun di fayeeku. Loolu tax ma la koy xelal, parce que topp njaay mi rek da ngay dem ban yenn âge yi dootoo mun a def dara te doo mun a ñibbi. Moom mooy waral yenn paa yi ngay gis si biir dëkk bi fii, da nga leen di gis ñuy jaay, sa yaram da siy daw sax, mais nag doo si mun dara. Loolu yëpp nag si ndaw bi nga koy préparé.
Parce que mag day dikk. Waaw, loolu moom dinaa ci gën a bàyyi xel. Kontaan naa trop ci conseil yi nga may jox ak jàppale bi.
Te gis nga lu si gën a neex nag moom mooy formation yi ñuy def nii, diplôme yi ñuy am fii, même mun ngaa dellu ba Sénégal sax dem foofu noonu samp say affaire, mu fekk yow xam-xam bi yëpp mu ngi sa bopp. Kon buñ ko xeeb.
Parce que comme li nga wax rek, toog xaalis neex na, mais benn instant kenn ku si nekk sa avenir ëllëg nga war a gën a suuraale, parce que mag day dikk. Grand, xam nga mbaam?
Mbaam la.
Mbaam bi ŋaxal mbaam. Non, grand, Sénégal ay mbaam la ñu jàppee ñun immigré yi. Ñun daal dañuy sëf dem, buñ demee ñu yebb ñi, ñu ñëwaat commencé waat à zéro. Amuñu benn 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 yërmande ci ñun. Billaay wallaay, te xoolal koo ñaan mayoo ko mu mere la. Ba pare ñun nawlawuñ ñu daal, ñun nawlawuñ ñu. Ñëpp ñëpp, même sa jabar bi nga xamante ne ni yow yaa ko takk andi ko sa kër sax, boo ko defalul mu mere la. Yow kenn daal laa xam ne mën naa am sa yërmande, mooy sa yaay ju la jur.
Mais du ma nekk di sóoraale ñu may mere rek du ma mere, parce que boo ko sóoraale rek da ngay gaañ sa bopp.
Xam nga am na sam benn copain bu nekk Italie, instant bi ñoo nekkoon woon fii, mu ngi Italie, gars yi refoulé ko, mais dafa dof instant bii. Parce que niñ ko jàppee Sénégal ak moom, lépp lu mu amoon Sénégal la ko yónnee. Mais xoolal fu mu mujjee, gars yi naan ko yow da nga nekkoon Europe di noos, taloo woon dara, topp tubaab yi, topp plage yi. Moo tax bi nga ñëwee yaa ngi ni andiwoo dara, te fekk naa xamuñu situation yi mu doon dund fii.
Waral su ma la rombee nga di ma toogee.